Dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr, te 14 bakkan yooyu rot ci nag, du ñu ko bàyyi lu toll ni bën bënu puso muy neen. Faaw mu leer, te buy leer day déparé ca ndorteel ga, mooy fa 94 milliards yi déparé woon ba fi mu accès ci 14 bakkan yi ci rot. Képp ku ci takke ak koo mën a doon, foo mën a doon, tey bu nguur gu bees ne waatoon cëpp ci biir réew mi, parce que xam nañu du nguur gi moo koy réglé, parce que ñoom la. Mais bu nguur gu bees bu ne waatoon cëpp ci réew mi tey jii nii, ak ku mën a doon, liñ lay njëkk a existé tegal la ko ci table bi mooy dossier 94 milliards yi nga xamante ni moo jur dossier Ousmane Sonko, Adji Sarr bii. Nañu ko leeral ci nu mu gën a gaawee. C'est parce que ñi ci takke ñëpp dañ leen war a teg ci yoon ngir lii bañ fi amati. Teg sa créer sa film ngir éliminer benn adversaire politique, uniquement ngir suul benn dossier boo xamante ni alalu askanu Sénégal la. Nga ne carrément non, nañ ut nañ ko créer boo xool fu ñu ko làkk comme nañ daan def ñi ci des. Nga essayé ko ci ngóor si, Yàlla dimbali ko jàllut. Léegi nag mbir mi du neen, parce que dossier bi day continuer, du dossier bu ñuy fay classé sans suite. Ñoom mën nañ ko def, ñëpp nañu pour def ko. Dossier bi dana ñëwaat, parce que 14 bakkan yi ci rot ay doomu Sénégal lañu. Dañu amoon avenir, du ñu toog di seetaan seen i wayjur dossier bi di niil ci zéro. Dinañ ko topp ba fi ñu ko mën a toppee, ñu toppee ko fa. Ku ci war a dem CPI sax, danañ la yóbbu CPI, Cour pénale internationale, mu teg la ay daan. C'est parce que haute trahison mi ngi ci biir dossier bi, crime contre l'humanité mi ngi ci biir dossier bi. Faa mu leer, day leer, duñ ko bàyyi benn yoon. Dañ koy topp ba fu ñu yem ak moom, ñoo xam ne fa lañ yem ak moom. Waaye duñ ko bàyyi.
Macha Allah, wax émission bi neex na lool, waxtaan bi neex na lool, mais dañuy daal waxtu bi xëccu jëm ci jeex. Idali, dañ lay daal di bàyyi rek nga tàggoo ak mbokk internet yi la doon seetaan. Dinañ amaat benn plateau yoo xamante ne dinañ ko def weeru koor gi ak waxtu bi ni ñu dabee la. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo.
Ok maman, merci beaucoup. Man maman rek laa lay wax, sama xarit bi, macha Allah. Fatima, maa ngi lay remercier bu baax ci dalal bi tey bi ñu dalal, macha Allah. Di remercier sa technicien yëpp, macha Allah. Gis nañ liggéey bi rafet na, macha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax lépp loo xam ne wax naa ko fi rek ci mu blessé nit rek, na ma jégal baax a baax. Man Idali, ku ma xam ne xam ne wax dëgg Yàlla, Sénégal rek laa bëgg, jàmm rek laa bëgg, la paix. Man taalibe Serigne Fallou bi, Faramareen mag bi, di ñaanal bu baax a baax ñëpp am jàmm. Mais nag jàmm gi yal na commencé ci xam ne sama frère la, sama lépp, te ñuy roy ci moom tam ci lu baax, muy Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple. Kooku yaakaar naa kenn la ci man, kenn la ci Sénégalais. Yaakaar naa toujours ñu koy ñaanal bu baax a baax. Gis nañ macha Allah ni mu taxawoo Sénégal, gis nañ macha Allah ni muy tege ndaw ñi ci yoonu jub, aussi ci di leen jàppale aussi ci lu bëree bëri. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf sama jëriñ, maa ngi lay ziar baax, di la sant mooy itam. Gis nañ wax ji, macha Allah, aussi itam téye nañ ko suñu bopp. Yaakaar naa bu ñu jógee fii dinañ jéem a collaborer ak yow, incha Allah, macha Allah, parce que xam nañ ne ndaw nga te yaa ngi loo xam ne ci yoon pour defar Sénégal. Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Capitaine Leuz, amoon mbégte ak contentement lool ci dalal bi ma la dalal fii ci Medina TV.